Baax nag, fii baax na, baax na yaa soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziar, di ziar tout le monde.
Ndeysaan.
Maa leen di ziar.
Sentiment kii ban sentiment nga am tey?
Ah, kontaan rek, kontaan ba xaw ma lu may wax. En tout cas di remercier waa Yëmbal yëpp, di remercier ay xaritam, parce que lépp waa koñam la. 5 heures du matin la ñuy yeewu, ay car la ñuy gaare tous les jours. Yaayam yëpp, Mbay, Duudu, yéen waa presse bi aussi, merci à vous, parce que yéen a ko jàllale ci àdduna bi yëpp. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal. En tout cas nañu xam ni il y a plus de 100 Fallou ñoo ngi ci kaso bi, ñu nga xam ne defuñu dara. 100 Fallou ngi fi. Ñu ñaan suñu premier ministre Ousmane Sonko ñu xoolaat suñu justice bi bu baax, parce que maa ngi kaa Touba, maa ngi kaa Kaolack, maa ngi kaa fu nekk. Il y a des innocents ci prison bi, il y a que des innocents. Prison du ñu bon rek a fa nekk, il y a beaucoup d'innocents qui sont là-bas. Ñoo ngi ñaan Sénégal jàmm, ñuy ñaanal ñi am tolof tolof yëpp, Yàlla génne leen ci. En tout cas kontaan nañu.
Waaw, da ngay reporter ay combat ñoo xamante ni tey dañoo nekk ci kaso bi, xëy na ñu toll ne wala ñu am li nga xam ne moom mooy genre faute, mais da ngay bàyyi sa lépp di leen jàppale, ndax lépp rek ngir sa digganteeg doomu aadama yi. Loolu lan la?
Parce que man damaa mës a bañ loolu, moo tax ma def association Les Idées Claires. Du man jigéen di lay xeexal aussi. Man nee naa leen, wax naa ko association yi keroog, man xeexaluma ñëpp lay xeexal, parce que dañ naan ma yow ñu ñu violé ngay xeex. Non, non, man injustice lay xeex, injustice lay xeex, parce que ñoo ngi violé ba tey, mais Fallou, son cas, il n'a rien fait, parce que Fallou deful dara, parce que la fille, elle est toujours vierge. Donc lépp ci ay fen la, ay affaire wujje la, parce que loolu rek a fi am. Man jomb ma, jomb ma keneen. Léegi kaso bi da ngay am xaalis rek nga dem fenal nit, tuumaal ko, tëj ko. Donc mais merci avocat yi, merci suñu juge yi, parce que keroog tribunal ku nekk xam nañu ay fen rek a fa am keroog. Amul benn preuve, il y avait pas de preuve, il y avait rien du tout. Tout c'est basé avec des pipeaux. Donc nañu xoolaat lu baax lu ñuy def. Man tey sama xol dafa fees, mënuma wax.
Ki war a cooli jigéen la, muy Tantay Fall, loolu loo koy wax?
Tantay Fall, ñun dañ koo baal, baal nañ ko ci xol bu sedd guy, baal nañ ko. Fall, ñun dañ koo, Tantay Fall, Fall baal na ko. Fall nee na baal ko, baal na ko, topp ko dara. Papaam, papaam la ba bay musa doon, baal nañ ko.
Mais tey aussi message bi lan lay doon ci ñi nga xamante ni ñoo di tante yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, te saa bu nekk dañuy wujje bay wujje ki nga xamante ni sax?
Man damay wujje, damay wujje man, parce que kon nag man xam naa li ci wujje. Man damay wujje, ñetteel la, kon xam naa lu ci wujje. Fen rek moo nekk wujje. Ku la dàq, ku la gën a mën a wujje moo la gën a mën a fen. Dama koy wax ci dëgg, ci dëgg principe, ñetteel la. Man damaa wujje, damaa xam lu ci wujje. Sos rek la, sos rek la. Wujje Sénégal, à part sëriñ, sos rek la, sos rek la. Fallou dañ koo sosal, fenal ko, tëj ko. Ku la dàq wujje moo la gën a mën a fen. Sénégal looloo fi xew. Sama yaay dama ko daan wax, nee na ma képp ku dee ci wujje safara nga jëm, mais naa leen xamal ni képp ku dee ci wujje safara nga jëm.
Mais mu mel ni aussi yenn saa yi dafay rax li nga xamante ni moo di mystique, dañuy jàpp ko góor ki ba du mën a yëngatu, du mën a wax sax.
Mais looloo fi am.
Ay njabootam.
Man góoru Sénégal laa yërëm. Café goo gis saafara lañ ci def. Góor ñëpp feebar nañ, góor ñëpp dee nañu. Koo gis rek sëriñtu, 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 sëriñtu. Paa yi bu kenn meree sa baay, parce que problème bi mooy sa baay xamul fu ñu ko dugal, parce que dañoo dem ba loolu rek mooy mit Sénégal. Donc bu ñu meree benn góor Sénégal daal, naa leen xamal daal wujje yi ñoo yàq àdduna. Mais dama leen di xamal képp ku ci dee, muy sama morom ak keneen, safara nga jëm. Looloo xew Sénégal, voilà.
Merci beaucoup soxna, jërëjëf.
Merci.
Mooy Fatou Diagne Nassy, di jàpp ci ki nga xamante ne moom mooy Fallou Fall. Moom nag nee na wujjee dëgg la, am na solo.
Fandiaye Naasi mi dañ koo war a gërëm. Yow Diagne Naar, yal na la Yàlla fay. Yow yal na la Yàlla fay sa xol. Yaa baax, yaa man lu baax di ko def. Xamal ne nag ñun ñépp ñu ngi ci sa ginnaaw, ndax nit ku baax lu baax lay war ak ku baax, te ku baax nga, ku jàppale Fallou Fall la. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla, coono bi nga daj ci xale bii, yal na la ko Yàlla fay. Fandiaye Naasi, yal na la Yàlla fay sa xol. Diagne Naar, yow Yàlla bu la sa benn noon rek. Lii nga def muy jàppale Fallou Fall ci biir ak ci biti. Su Fallou Fall génnee tey, grâce à yow, ah, grâce à vous ak guy gi.
Ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Grâce à yow ak guy gi mii, ndax bu siiwee ba toll fii moom la, waaye yow jéego yi nga ci jox ñëpp teg nañ ci bët. Terrain bi nga may Fallou Fall ñëpp teg nañ ci bët. Kon ñi ngi lay ñaanal Yàlla yow Fa Ndiaye Naasi, lépp looy wut waa nga koy yóotu Yàlla na la ko Yàlla defal. Barke Sëñ Touba, Yàlla boo gis loo ragal. Barke Seexul Xadiim, ñun ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw.
Ata mi ngi noonu mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne moom mooy réaction ci li nga xamante ne moom mooy waa Yëmbal. Kooku mooy Fat Diagne Nassi, yaakaar naa ne nekk jàmbaar, nekk ku bëgg Fallou Fall, may na ko sax benn terrain. Donc loolu xam naa dinañ ci ñëwaat. Mais gis ngeen waa Yëmbal mbokk yi, gis ngeen li nga xamante mooy mobilisation bi waa Yëmbal def, ñoom ñëpp bokk ndey ak baay. Gis ngeen li nga xamante moom mooy ambiance bi diwaanu Yëmbal. Dégg ngeen loolu, déggal loolu, déggal loolu mbokk yi, déggal loolu. Waaw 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 waaw, dëgg dëgg dëgg, ndeysaan. Oho, waaw waaw, waaw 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 waaw. Kaay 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 kaay, may ma ma jàll, may ma jàll, may ma ñaan talan taj, xajal ko mu jàll, may ko mu ñàkk calan taj, xajal ma ma jàll, may ma ma ñàkk calan taj. Yaa boy.
Waaw, léegi may leen ma nag. Waaw, léegi da ngeen may may nag. Léegi nag da ngeen may may nag. Ma dem toog. Man xam nga sax nag man.
Yaa boy la wax.
Waaye buñ def ndax wax ji du sot parce que duñ dégloo, dañoo war di dégloo. Man dama dégg, dama ñëw rek dégg naa ñoom ñuy taasu. Moo tax ma ne bànneexu doom ndaya ko mën a fecc, moom mi ko sondee woon. E set seetal set wecc, Fallu taxul tilimul, set seetal waay. Nee leen set wecc, Fallu taxul tilimul, set seetal waay, set wecc. Xale yi ey dama ne set seetal waay, set wecc, Fallu dañ koo sosaloon, set seetal waay, set wecc.
Set wecc, set wecc, Fallu taxul ci, Fallu taxul tilimul, dañ koo taxal. Set wecc.
Fallu dañ koo sosal.
Tilimul, dañ koo taxal. Set wecc.
Fallu dañ koo sosaloon, set seetal waay, set wecc. Fallu dañ koo sosaloon, set seetal set wecc. Xale bi taxul tilimul, set seetal. Xale bi taxul tilimul, set seetal. Xale bi dañ koo sosaloon, set seetal waay, set wecc. Xale bi taxul tilimul, set seetal.
Yaa boy la wax. Waxal, waxal. Loo wax yaa loo wax.
Ñi ne woon du fi xew, ñi ne woon moo def, tey bi mu deful nu ñu def, ñi ngi ne duus, ñi ngi ne dacc. E ñi ne woon moo def ak ñi ne woon moo wax, tey bi mu deful waxul anañu ak seen gàcce ñoo mën a duul. E dama ne ñi ne woon ñoo def, ñi ne woon moo wax, tey ba mu deful waxul nu ñu def ak seen gàcce ñoo mën a duul.
Ba ñu amee nu ñu def, ñii ngi ni duus, ñii ni ducc, sikim nga neeti na ba dënn. E xol xasan na da wokkeesu ko balam jotu ko ñi sosal Fallu tey ba mu Fallu génne nu ñu def, ñii ngi ni duus, ñii ni ducc, sikim nga neeti na ba dënn.
Gororar la ñuy sosal ene garmi la ñuy sosal, gororar la ñuy sosal.
Ñu di ko dégg te kenn du ci man dara. Set setal bilaay set wecc, ana ñi sosolan Fallu ba mu neex tey gàcce dalal na la leen tey. Ñu duus, ñu ni ducc, sikim nga neeti na ba dënn.
Ay la la cey mbégte mi tey bii bànneex.
Kii gis ngeen waa Yëmbal yaa boy la.
Bilaay ñaañoo ko jom ah xanaa sant rek, man daal maa ngi sant rek, bàyyi ak sama rakk yi ñu wax ba mu baax ak Soda Kandji.
Ba ñàkk lu ñu bañ, amuñu rusukaay, tey gàcce dikkal na leen.
Waaw, un an.